Dara.
Amul booy téye sa loxo bu ñuy jaayee ci cantine bi.
Non, amul dara looy téye, amul dara. Bu la photo bi nga gis téléphone rëccee, gisatoo ko.
Ah, moo tax kañ ñuy ñoom ñuy partagé une.
Loolu am na fi léegi, loolu bu ñu pexe fu ñu jëm.
Ah oui, ah oui, ah oui.
Léegi une boobu lay xëy def si imam Khalifa, yàq si, yàq ko si lu nekk, te man maa toog sama néeg rek def ko, sànni ko noonu.
Loolu de fooguma ko woon loolu de.
Léegi loolu buñ ci wutul pexe fu ñu jëm?
Mais dañoo war a wax télé yi ne leen ku ciy defati revue de presse wala yooyu da nga téye tiim papier.
Non, mais loolu pour man ñi seq métier bi correct moo ci war a wax.
Waaw, revue de presse sax dañuy tiim papier ñoom.
Waay waay, dëgg.
Correct moo ci war a wax, soit da ngay publier minimum nga génnee PDF.
Non, média bi moom yaa yaa
Waaw, parce que am na bu fi am na bu fi génnoon bu ñaaw.
génne numérique
Gis nga média bi grand chantier moo ci am.
Parce que ministre
Non, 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 problème Problème la.
Chantier bu rëy.
Nabu bi fi génnoon, ça fait même pas une semaine.
Waaw.
Ministre bi déclaré ni fay nañ 14 milliards sur 20 et quelques milliards.
Gars yi ne il a raté son.
Waa L'Obs génn ne Rendez-vous Ousmane Sonko raté na ko.
Rendez-vous. Le premier rendez-vous raté.
Ñu woo ministre bi, ministre bi ne leen: mais yéen a tey lii ngeen di def, am na loo xamante ni sax da ngeen ko war a rus.
Ba pare nag Am député, am benn député bu ko doon commenté def ci émission. Ah ñëpp, non mais c'est pas possible.
Non, presse bi moom, pour man moom tawat na quoi. Pour man tawat na, il faut que ñu xoolaat ko bu baax a baax a baax a baax, parce que li ñu nekk di gis nii ci presse moom lépp la ba mu des journalisme ak presse.
Li jaaduwul. Waaw, merci beaucoup Moustapha Sarr.
Waaw.
Da ngay dénkaane wala lu jaaduwul?
Man de Dénkaan laay def parce que damay témoigner ci kenn, Ababacar Mboup. Maandu gi mu maandu daf maa saf. Tey it li mu def ci ànd sàmm jikko yi, man dama koy wax en personne, bari na fu mu daan dem ay jamono. Am na ay jamono sax fekkoon boobu ma tombeek ma yor sama oto. Dama ko am na ci yoo xam dama koo ànd ak moom tournée yu bari yuñ def, moom moo tax ma xam ko. Boo xam ne def nañ buur jaar beneen dëkk ba ni ñuy yeggewaat Touba. Sëñ Abdou Samad bële bu amal. Pas amal bu sëñ Modou Fati Xari. Falaa njëkk a naane suppu yeeli gëléem. Mu enrichir ma, yokk ma xam-xam ak yu demee noonu yëpp, doon nit ku maandu. Ni mu tëddee njaaxaanaay ci mbir mi, nga xam ne bu gisoon lu ñuy dénoncé it noonu la koy defee. Bu imam Babacar Kébé it noonu. Nit day ragal Yàlla.
Surtout.
Gis nga, surtout booy woote woo imam, parce que ñun xam nga imam dafa sacré. Wala fii buñ ne la oustaz, ñun dañoo jàpp ne gis nga fi ñu toll nii boo bindoon fii ay bind arab sax, ñun dañoo gëm yonent Yàlla Mamadou Ba.
Sallallahu alayhi wa
Ci ñun boo xoolee sax, boo gisee bindu arab sax, même bu doon ay saaga da nga koy siyaare, yaakaar ne Nangam ak nangam la.
Am na ko waroon a woo de.
Loolu noonu bu ñu yeggee ci dëkk bu mel noonu, imam sacré fi noonu, oustaz am fi cër noonu, dañ leen di jéem a waggar. Boo ci nekkee nga fexe ba boo ciy def looy def rek nga jéem a nekk modèle ci nit ñi, mais nekk benn contre modèle boo xam ne moo tax parfois may jëfandikoo yenn kàddu yi, parce que man bu ma amee dara lu ma jàngi nag, ñoo ma raw foofu. Man naxu ju saani laayam jeexaluma ko sax nag, wàcc ko fa. Man ci ceddo gi laa gën a teg, parce que li tax mooy valeur yi nga xam ne moom lañ lay moom la ñuy def ci yow te dañ lay yenn saa yi xam nga dafa am loo xam ne dafa neexul ci xol, mais bu ñu gisee ku mel ni Ababacar Mboup, surtout ni mu jiitee mbir mi teg ko, am na kum doon pakkatal yi nag bari na, parce que am na ñoo xam ne daanaka fakastal nañ ko, lu ne def nañ, mais gis nga suñ borom moo lay teg.
Ah, boobu baax saani baax na.
Keroog bu ma gisee mu seq ak émission sëñ Ahmed Khalifa Niass, mu ne ko gis naa yow mii waxal nga ma nangam ak nangam, kooku amul lu mu wax. Xam nga loolu mooy mbir, gis nga tekk tontu la, lépp looy def na doon ragal Yàlla. Ëllëg lu mu yàgg-yàgg dañ la ko daf lay mujj taxaan. Moo tax gis nga mbir yi moom jarul di sonn, Yàlla tay ji moom li ñuy wax rek moom mooy àtte, te mujj na leen a àtteeg moom. En tout cas loolu moo ci loolu laa doon dafa ma koy témoigner.
Na ko woo.
Dafa am solo.
Am na solo. Merci beaucoup Sa Wolof. Je pense que ni avec complicité régie war nañu dalal ki nga xam ne moo di Hadj Ablaye Ndoye, nekk cadre Pastef foofu ca France.
Hadj Abdoulaye.
Su ko defee mu intervenir 5 minutes rek ci li nga xam ne moom mooy actualité bi ak coow li ñuy dund Sénégal ci Sonko, Mélenchon. Yéen ñe ne France moom xam naa yéen a gën a dund coow li en direct, en live. Su fekkee Ismaïla rek noppi na, ñu jël ko. Su noppeegu rek ñu wéyal tuuti le temps mu noppi. Je pense que nañ wéyal kon le temps mu noppi, su ko defee ñu jël ko. Man lu ma bëgg dénkaane, imam.
Oui.
Gis nga dafa am lu ma doon gis ci temps couvre-feu yi. Dama bëggoon mu ñëwaat.
Mu dellu si waat.
Je ne dis pas ñu def couvre-feu, mais gis nga mala yu bari yi taxawaalu ci mbedd mi.
Mooy lan?
Mala.
Mala yi, ay nag ak ay nag yu bari yi ngay gis ci mbedd mi en pleine ville. Bokk na ci un oto yu yàqu yi bari yi ne ci koñ yi.
Waaw, loolu moom ànd naa ci yow 100%.
Gaare fa. Maa ngi ñaan le gouvernement Nañu jël ay nit ñu dugg ci koñ yi. Oto bu fa da nga gis oto bu gaare 7 ans ci koñ. Xatal koñ ba kenn mënut a gaare, kenn mënut a jàll, et puis dañuy encombré. Nañ ko yóbbu def ko ferrailleur, bu dee dañ ko bëgg a yóbbu, ñu yóbbu ko. Et gisoon naa ñu ko doon def ci temps couvre-feu, temps coronavirus bi. Dëkk bi setoon na. Mala yi doo leen woon gis, oto yu bari dégagé woon nañ leen. Mais gis nañ après couvre-feu bi rek affaire yi ñëwaat na. Vraiment ñu ngi ñaan gouvernement bu bees bi ñu dimbali ñu ci. Surtout oto yi yàqu nag te ne ci yoon yi, ci mbedd yi te bari loolu, ñu bâche leen ba leen fa. Vraiment nañ ci jóg ngir voie yi libre, parce que ñu ngi wax naan Dakar dafa xat, dafa tënku. Voie yi libre, nit ñi mën a respirer. Parce que tamit nag ci ni ngay dundee ci sa wér-gu-yaram, da nga war a nekk ci environnement bu set, environnement bu aéré, environnement boo xamante
Ba mu waxee environnement ci wolof.
Loolu Thiam, loolu Thiam Du affaire ministre wala nga baal ma de na affaire mairie la.
ci kii.
Domaine de compétence su mairie la. Mairie yi ñoo war a jël. Mais Khadija Mahiko tey boo demee fi mu nekk maire, nu mu tuddati? Golf Sud. Golf mu ngi set. Ça fait presque une semaine mu ngi déguerpir. Déguerpissement, maire yi moo ko yore. Bu dee maire yi HLM la, maire yi Yoff la, maire Mermoz Sacré-Cœur, ñoom xam nañ oto yi nga xamante ni waratuñ koo bàyyi muy nekk ci, waxuma la sax ci voie publique yi, mais da ngay dugg ci biir Sicap, da ngay gis ñoo xamante ni seen oto yi ba mu fa gaaree mat na 20 ans, mais soxlaatoo ko, demal nga jaay ko.
Évidemment.
Mais daa mel ni opposant bi mooy wax de.
Mais nag xoolal.
Daa mel ni opposant bi mooy wax de.
Opposant bi non, bul jàpp.
Moustapha, daa mel ni waaw, waaye affaire opposant yi mooy lan?
Non, bu ma waxee
Affaire opposant yi mooy lan? Waaw.
Est-ce que du sa maire ba nga
Waaw, day opposé wu.
Jëmuma ci opposé wu sax, waaye gis nga, xam nga lu tax mu wax la ko? Tey jii da ngay am problème, nga demal HLM, nga am sa néew wala sa malade, ambulance war ko jël si pour génne ko.
Vraiment.
Léegi gars yi Dañuy ko ak tamit li xew léegi.
Demal ci marché HLM.
Mooy koñe ambulance.
Mais
Loolu dafa commencé di bari. Loolu noonu dafa commencé di bari ci tali yi, surtout BRT bi. Xaa may ma foofu, surtout BRT bi. BRT bi créé na loo xam ne man jar na Autorité yi yàkkaliwaat ko.
Embouteillage la, embouteillage.
Parce que léegi ambulance bu jaaree foofu, nit ñi tamit, bon, xaw ma foofu daal laa koy faral di gis, dañuy koñe ambulance. Am na boo xam ne ñun borom moto yi ñoo mujj di wax ak oto yi ne leen da ngeen di taxaw par force, parce que bu ngeen ci yéegoon du ngeen nangam ak nangam. Ñaari yoon ba ñetti yoon nemmiku naa ko ci BRT. Moo tax BRT bi problème la.
Mu jël yoonu BRT moom tamit.
Non, voilà, waaw, yoonu BRT bi.
Ci yoonu BRT.
Voilà, loolu dañ ko war a def quoi tamit.
Parce que voie yi oto yi di am ci BRT bi xam na lool.
Waaw, non, dëggantaan, dëggantaan.
Oto yi di taxaw.
Dëggantaan.
Seetlu woon ni léegi comme ni ngay toogee ubbi sa boutique, léegi mécaniciens yi léegi noonu la ñuy def, dañuy toog ba si yàgg rek ubbi benn kii rek daal di koy def kiiwu mécanique.
Ubbi fenn.
Loolu aussi da koy suscité. Demal Médina, Médina amatul am, kenn xamatul marché bi fan la toll ak fan la commencé, fan la yem.
Foofu moom moo gën a yées.
Te pourtant imam grande mosquée bi mës na ko wax. Nee na marché dafa am fu muy commencé ak fu muy yem. Gis nga boo demee Gabon.
Lu tax ñoom ñu jaay seen cantine? Non, xaa Lu tax grande mosquée ñu jaay cantine yi foofu, def fa cantine?
Gis nga boo demee Gabon. Non, li ma bëgg a wax rek.
Waaw, non, xam nga charité bien ordonnée. Xam nga tamit donneur de leçon yi dañoo bari ci dëkk bi.
Non, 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 attends.
Waaw, non, dama koy may, mais comme imam bi li mu wax noonu laa ba pare ñu jaay grande mosquée mu am ay magasin.
Non, xam la laay bañ. Non, xam nga la laay bañ.
Waaw.
Parce que xam nga su fekkee dama ko tudd rek, yow nga tudd leneen. Là bu ñu yemee ci principe yi, non, là on est en train de parler des principes.
Mais ba léegi ci principe yi la de.
Non, attends, xam nga man dafa mel dama koy tooñ.
Li ma wax nii tamit ci principe yi la. Xam nga tooñoo ko, man maa ko tooñ.
Non, ah non.
Yow ko tuddee lu baax, man maa ko tuddee safaan.
Déedéet.
Bàyyil man ma àndoo.
Non, xaar ma expliquer la.
Man ceddo bi.
Non, xaar ma expliquer la.
Waaw.
Xam nga nit boo ko tuddee ci bërëb.
Waaw.
Par élégance.
Waaw.
Nit ki ko tudd.
Ah, mais Cheikh Gadiaga bi nga tudd léegi nag.
Non, xaar ma xaar bàyyi ma
Ah non, xam nga nag mbir mi Xam nga réew mi nag lii moo fi war a war a Waaw, yeggaleel, waaw.
Non, bàyyi ma yeggali. Non, mais da ngay bàyyi ma yeggali fi ma bëgg a daanoo. Xam nga su ma tuddee nit ci bërëb, nit kooku noonu di wax li nga xamee dafa wax ci lu baax.
Waaw.
Nga daal di profito waxal ko lu bon rek, man mi ko tudd. Gisa par exemple dañu naan sa diine li koy yàq mooy nga koy wax fi nga xamee ni intéressé wul nit ñi, parce que bu ñu saagee diine rek yow yaa ko saagalu. Kon su ma ko tuddee après ñu wax leneen rek, dafa mel ni man maa ko wax, man li ma tudd turam moo tax ñu tegal. Kon après day mel ni sax damay regretter sax lan moo tax ma tudd turam. Là je suis en train de dire benn.
Mais grand, tudd nga fi Cheikh Gadiaga.
Non, attends, non, xam nga lu tax.
Ba wax li ko Yàlla bind. Xam nga yow au moins fii may wax sax ci jëf ji laa wax, mais yow da ngaa wax yow sax ba wax loo xam ne bindu borom bi la.
man dama doon Da xaar ma expliquer.
Ah waaw, ca mais li ma ko tuddee aayu.
Dama Non, ah kay, ah kay, parce que laa waxuma woon. Man
Am na ñoo xam dañoo war a dem Pape Diouf, am na ñu ne ci plateau bi dañu war dem Pape
Gars yi dañ ma saa bàyyi ruube, bàyyi naa ruube.
Pape Diouf.
Dañu war dem Pape Diouf Almadi, une heure lay commencé.
Non, da nga naan ni yow da ngay dem Pape Diouf.
Am na ñu ma dee sànq ne dañuy dem Pape Diouf te ñu ngi ci plateau bi.
Ah, xanaa imaam yi la.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Kilifa gi, maa ngi lay ziar.
Abdallah.
Maa ngi lay ziar, soxna Aram Touré.